Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ñëpp, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen saadatu daarayni te defal ñu ñëpp. Tayib, xam naa di ñëw di leeral benn asar bu gàtt ci leeral bu gàtt, muy asar boobu nga xam ne mooy asaru Maliku Daar. Asaru Maliku Daar benn asar la boo xam ne boo gisee li tax ñu bëgg koo leeral, am luñ ci leeral, mooy ñenn ci adiya salafiya ñi askanoo ci daawa salafiya bi dañ koy jéem a tadif, di ko jéem a jëm, wax ne wérut. Lan moo tax? Ndax asar bi qaasimatu zahrin alayhi, maanaam asar bi moom qaasimatu zahrin alayhi, maanaam asar bi xobu xëlle xajul ci gémmiñum tef, maanaam asar bi dafa tàng jëpp ci seen kaw. Asar bu mooy ban asar? Mooy asar bi ñu nettal Malik Daar, muy Malik ibn Iyad. Asar boobu di nga ko fekk ci téere yi ma lay waaj a wax, di nga ko fekk ci Al Isaba fi tamyiz sahaba ci volume 10 page 413 jàpp 414, bu dee ci man tabax bi ma sukkandiku. Di nga ko fekk ci taarixu Dimashq bu Ibn Asakir rahmatullahi alayhi. Di nga ko fekk kadalika ci at taarixul kabir, mu nekk luñ tënk, nga xam ne alimam Buxaari daf koo tënk. Di nga ko fekk ci at taarixul kabir bu alimam Buxaari, Muhammad Ismail al Buxaari, ci volume 7 page 304. Kadalika di nga ko fekk ci at taarixul kabir bu Ibn Abi Xaysama, da nga dégg nga, da nga ko fekk nekk noonu, da nga ko fekk ci yeneen téere. Albani rotal na ko ci at tawassul anwaauhu wa ahkaamuhu. Asar bi ni mu tëddoo mooy lan? Xam naa nañ jël riwaaya kii nga xam ne mooy riwaaya bi Ibn Abi Xaysama rotal, alimam Buxaari, alimam Ibn Xajar rotal ko ci al Isaaba, Ibn Asakir rotal ko, mooy riwaaya bi ci gën a gudd. Bu àggee Ibn Xajar Asqalaani ci al Isaaba fi tamyiz sahaba ci volume 10 page 413, page 413, da ngay fekk Ibn Xajar day wax ne: wa axraja al Buxaariyu fi taarixi min tariq Abi Salih Dhakwaan an Malik ad-Daar anna Umar qaala fi qaxuuti al-matar: ya rabbi laa aalu illa ma ajastu anhu. Wa axrajahu Ibn Abi Xaysama min hada al-wajh. Ibn Xajar mooy toxal ci Ibn Abi Xaysama ci at-taarix al-kabir mutawalan, qaala: asaaba an-naasa qaxtun fi zamani Umar, fa jaa rajulun ila qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jamonoy Umar ibn Xataab radiyallahu anhu wa ardaah, nit ñi dañoo amee woon bekkoor, suñu Borom teg leen nattu, ñu daal di bekkoor. Ba ñu bekkooree nag, benn waay daal di ñëw ci xabru Yonent bi alayhi salaam. Kon boo fekk ne Yonent bi alayhi salaam faatu la. Asar bi borom xam lislaam yi, ahli sunna, dañ ciy layoo di saxal tawassul ñu bari ci ñoom. Waa ji daal di ñëw ci xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee daa bu fekk Yonent salaam faatu, mu ne: yaa rasulallahi, istasqillaha li ummatik. Daal di ñaan, daal ni: yow Yonent bi Yàlla bi, yow Yonent bi Yàlla bi, maa ngi sàkku ci yow nga maanaam ñi ngi sàkku ci yow nga nandulul Yàlla sa xeet, maanaam maa ngi sàkku ci yow nga wax suñu Borom mi azza wa jalla mu nandal xeet wi, ndax booba tax xëy na bekkoor am na, taw bi wàccut. Bi loolu amee, waa ji ñëw ci xabru Yonent salaam, ñaan ko loola, wax loola Yonent bi alayhi salaam. Waa ji tëddee ci ay nelaw, Yonent bi alayhi salaam dégg ko ci ay nelaw, daan ne ko: iti Umara fa qul lahu innakum mustaquun fa alayka alkays. Yonent bi salaam daan ne ko: demal ci Umar ibn Xataab radiyallahu anhu wa ardah, nga xamal ko ne ko insha Allah suñu Borom azza wa jalla dana leen nandal. Bi ko Umar yéegee, Umar daal di jooy. Moo tax al-Imam Buxaari di wax ne: fa baka Umar wa qaala: ya rabbi ma alu illa ma ajaztu an, illa ma ajaztu an. Daal di jooy. Léegi nag asar bi, comme borom xam-xam al-islam yi, ahli sunna jamaa, dañ cay sukkandikoo di saxal tawassul ak yu mel noonu, te amul kenn, asar bi mu amee ci jamono Umar amul benn saxaaba bu ko inkaar. Léegi nag adiya salafi dañoo di ko tadif, am ñu jug di ko jéem a tadif ngir ne arrangé wu leen, ndax asar bi arrangé wu leen. Bokk na ci ñooñu nga xam ne jug nañ ngir jéem a jëm asar bi, ngir ne asar bi xëy na baaxul ci seen kaw, aw tàngoor bu rëy ci seen kaw, mooy Cheikh Mohammed Nasiruddin al Albani alayhi rahmatullahi rahimahullah taala rahmatan wasiatan, ci téeréem boobu nga xam ne moo tudd at tawassul anwaahuhu wa ahkaamuhu. Dellu leen ca, bu ngeen delloo ci téeréem boobu at tawassul anwaahuhu wa ahkaamuhu ci page 118 jàpp page 119, da nga gis Albani di la wax ne ginnaaw bi mu indi ay asar, nee na da ko tadif. Da nga gis mu naan la Albani nee na: wa baada an faraxna, li nag mi ngi ko wax ci page 117 jàpp page 118. Albani ne: wa baada an faraxna min iradi hadihi al ahadith, min iradi al ahadith ad-da'ifa fi التوسل وتحقيق القول فيها، يحسن بنا أن نورد أثرا كثيرا ما يرده المجيزون لهذا التوسل المبتدع لنبين حاله من صحة أو ضعف. Ci la rotal asar bi, tàmbali nag di ko jéem a tadif. Nan la ko tadifee moo ñama àndal? Albani nee na li ci njëkk mooy asar bi wérut. La moo tax Maliku Daar mi nekk sanad bi nekkul ko ñu xam. Xam nga asar bi sax même alxaafid Ibn Xajar toxal na ko ci Fathul Baari ci yoon wi jaar ci Ibn Abi Shayba ci almusannaf. Xam naa yoon woowu moom la Albani daal di indi, daal di ard ci téere bi. At téere bi nag li mu ci def ci ay njuumte daa bëri lool, alayhi rahmatullah.
Albani daan ne lu tax? Li anna Malika Daar gayra maarufi al adalati wa dabt. Asar wérut ndax Maliku Daar nekkul ku ñu xam. Maliku Daar nekkul ku ñu xam ci al adala, nekkul ku ñu xam ci ad dabt. Maanaam daal Maliku Daar majhul la daal, majhulul xaal, majhulul ayn. Fan la ko teg? Mu ne Ibn Abi Xaatim, Abdurahman Abi Xaatim Razi, ci al-Jarh wa Ta'dil da ko tudd te tuddul ne kenn nettali ci moom ku dul Abi Salih. Mu ne nag loolu day feeñ ne kon kooku majhul la. Xam nga lii dafa xaw a doy waar, njuumte du rëy la def fii moom Albani alayhi rahmatullah. Léegi nag ngir tontu ko ak ñu mel ni ñoom ci moom sax xëy na tontuñ ko, xëy na moom génne àddina rahimahullah azza wa jal, waaye ñi nga xam ne ñoo koy véhiculé boo ko indi ñaan di ko jëm a tadif suñu jeetee ji, ñoom lañ bëgg a leeral. Asar bi asar bu wér la, asar la boo xam ne rijaal yi sanad bi sanad bu wér la. Sanad bi ci jëmmam am na ci yoon yi nekk Sahih Buxaari yoo xam ne sanad bi moo leen gën a wér. Am na turuq yi nekk Sahih Buxaari yoo xam ne sanad bi moo leen gën a wér. Maliku Daar bi ñu wax ne majhul la, ngir leer loolu mooy comme dañoo wax ne ñetti illa. Dañu njëkk wax ne Maliku Daar asar bi Amash moo ci nekk, te Amash mudallis la, neel benn, te dafa an Abi Salih. Ñaareel bi nee nañ Abi Salih déggewul ci Maliku Daar. Ñetteel bi ñu wax ne Maliku Daar ci jëma majhul la. Li ñuy njëkk a tontu moo di tontu bi ñu njëkk a leeral, li ñu njëkk a leeral mooy jëmmi Maliku Daar. Maliku Daar miñ ne majhul la, Albani wax ne xeyru ma'ruf adda wa dabt, loolu dul wér. Demal ci al Isaaba fi tamyiz sahaba, demal ci taarix Dimashq Ibn Asakir, demal ci at-taarix kabir libni Abi Xaysama, demal ci at-tabaqaat kubra libni Saad, demal ci at-taarix kabir li al Buxaari doon dafa sax moom daa nekk tudd ci moom lu bari. Boo àggee demal kii Maliku Daar du majhul, ku ñu xam la, maalumul ayni maalumul adala. Boo demee ci al Isaaba fi tamyiz sahaba, kii nga xam ne mooy al imam Ibn Hajar Asqalaan daa wax ne bi mu ko tarjumaal ci tar noor dafa tolloo ko 8393, day wax ne Maliku Daar mi ngi tudd Malik ibn Iyad mawla Umar, wa huwa allati yuqaalu lahu Maliku Daar lahu idrakun. Maliku Daar ku ñu xam la, moom la jox, mi ngi tudd Malik ibn Iyad. Iyad mooy way juróomu góor, nekkoon ku ñu xéewale ak ngor ci Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu warda. Ibn Hajar nee na dégg na ci Abu Bakar, samia min Abu Bakar Siddiq wa rawaa ani shaykhayn, dégg na ci Abu Bakar, dégg na ci Umar, dégg na ci Muaaz ibn Jabal, dégg na ci Abi Ubayda ibn Jarrah. Ñeenti saxaaba yépp Maliku Daar jàng na ci ñoom, dégg na ci ñoom xadis. Xaafis Ibn Hajar nee na Abu Salih as-Sammaan nettal na ci moom ak ñaari doomam yi muy Awn ak Abdullah ibn Malik, ñëpp nettalee nañ ci moom, nettalee nañ ci moom. Kon kii du ma maanaam Ibn Hajar sax ñi mu tudd daa tuuti, Ibn Asakir ñi mu tudd moo gën a bari. Ibn Asakir ci taarix li mu tudd daa bari. Boo tax Ibn Hajar day wax ne wa dakarahu Ibn Sa'd fi tabaqati al-ula min at-tabi'in fi ahli madina, qaala rawa an Abi Bakr wa Umar wa kaana ma'rufan. Ibn Sa'd ci at-tabaqat al-kubra nee na Maliku Daar ku ñu xamoon la. Waaw, nan ngay ñëwee naa Maliku Daar majhul la ngir ne da ngaa bëgg a tadif xadis bi nga xam ne arrangé wu la? Xam nga dafa xaw a doy war. Ibn Hajar al Asqalaani nee na Ibn Sa'd boo dem ci Tabaqaat nee na wa kaana ma'rufan, ku ñu xamoon la, ku ñu xamoon la. Kon du majhulul ayn. Bu dee ci wàllu ko ayn du majhul. Boo demee ci taarix Dimashq Ibn Asakir alayhi rahmatullah bi mu koy tarjumaal nee na dégg na ci Umar ibn Xataab, dégg na ci Abi Ubayda Jarrah, dégg na ci Muaaz ibn Jabal, dégg na ci Abu Bakr Siddiq. Bu dee li Albani jàppalu ci ne Ibn Abi Xaatim Raasi ci al-Jarh wa Ta'dil dafa nettali ci moom te waxut te tuddul ci kenn ku war nettali ci moom ku dul Abi Salih, loolu laa shakk ni njuumte lu rëy la. Ànd ak ni noppik Ibn Abi Xaatim Raasi ci ab raawi kan la tekk na raawi daif la, maanaam del leen ci mustalahaatu ahli xadis. Ibn Abi Xaatim ci al-Jarh wa Ta'dil bu neppee ci ab raawi rek mooy raawi daif la, loolu laa shakk njuumte lu rëy rëy la. Moo tax Ibn Asakir alayhi rahmatullah ci taarixu Damashq, Ibn Asakir tudd na ñi nettali ci moom ñu ëpp ñi Xaafis Ibn Hajar tudd ci al-Isaaba. Ibn Asakir tudd na Abi Salih as-Samman, tudd na Abdurahman ibn Saïd Yarbo, tudd na ca Abdullah ibn Malik. Daal di nettali athar bi nga xam ne moom la ñu nettali to nee Yonent bi alayhi salaam daa ñëwoon ci xabru Yonent bi alayhi salaam. Waa ji daa ñëw ci xabru Yonent bi alayhi salaam, daa di wax ji da na koy nandal, waxal su borom azza wa jalla mu nandal ñu. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, waa ji waa Ibn Asad daa koy dikkal ci ay nelaw. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon kii ku ñu xam la, ku ñu xam la. Ibnu Saad, comme ni ko Ibnu Asakir toxalee ci moom, Ibnu Saad, Yaxya ibnu Ma'in ci jëmmam, Yaxya ibnu Ma'in ci jëmmam nee na muhaddis la, daa bokkoon ci muhaddisu ahlil madina. Yaxya ibnu Ma'in nee na daa bokkoon ci muhaddisu ahlil madina, mooy Maliku Daar. Loolu kan moo ko wax? Ibnu Asakir moo ko toxal bi isnaadihi, jële ko ci Muawiya ibn Salih, mu jële ko ci Yaxya ibnu Ma'in radiyallahu anhu warda. Boo demee ci at-Taarixul Kabir lil Imam Buxaari ci numéro 1295 rotal na ko fa. Malik ibn Iyad, muy Malik ibn Iyad ad-Daar, mu daa toxal asar ba daal koy tënk an Abi Salih, nettal na ci Abi Salih.
Kon kii wax ji wax ne majhul la, loolu dara gën koo nekk njuumte. Boo demee ci athiqaat ak ci tartibu thiqaat, ba dem tartibu thiqaat, athiqaat Ibn Hibban ak tartib ba, boo àggee tarjumat 11925, Maliku Daar, Ibn Hibban nee na min taabiin, daa bokk ci taabiin. Ibn Hibban nee na Maliku Daar daa bokk ci taabiina yi, ci taabiina yi la bokk, te nee na thiqa la. Kon Maliku Daar maalumun aynan, maalumul ayni, maalumul adala, maalumul adalati, maalumul ayni, maalumul xaal. Du majhulul xaal, du majhulul ayn. Xam nañ ni mu nettalee, xam nañ kuy baayam, xam nañ ni mu nettalee, xam nañ lan daan liggéey, xam du ku ñu réere. Ñaareel bi, ci wàllu rutbaam, ci wàllu darajaam ci ilmul xadis, ci wàllu riwaaya, ku ñu xam la, siqa la. Ibn Hibban tawsiq na ko, Ibn Hibban bool na ko ci asiqaati. Kadalika Ibn Ma'in neen daa bokkoon ci muhaddisuuna ahlil madina, ñi nga xam ne ay nettalkat xadis dañ ci ahlil madina. Kon foofu moom daanu na, foofu du làqukaay. Kon maa ngi sàkku ci ñi am insaaf ñoom, bu ñu waxati mukk ne Maliku Daar majhul la, du majhul. Del leen ci téere yi, del leen ci référence yi ma leen jox, du majhul. Kon foofu daanu na. Fan moo ci des? Mooy ñu ne Amash mudallis la te dafa an ana, maanaam dafa nettali version bi ci terme bu an, maanaam jël nañ ci diw an ñu nettal. Xam nga loolu dëgg la, bu dee ñi daan ne loolu mooy firnde ne kon affaire bi wérut, foofu it du baax. Léegi ñu daan ne comme Amash mudallis la, maanaam lëntalkat la woon, dana lëntal léegi-léegi ci wàllu isnaad, li ñuy tuddee mudallis ci indi ahlil xadis. Fii dafa an ana daal, te riwaaya bi da ko nettali bi siixati an. Riwaaya bi nag Ibn Hajar wéral na ko, sanad bi Ibn Hajar wéral na ko, Alxaafis Ibn Kathir wéral na ko. Même boo demee Ibn Kathir ci al-Bidaaya wa Nihaaya rotal na ko foofu, ba mu ko rotal da ko wéral, dañuy wér na, isnaadun saxiix. Ibn Kathir wéral na ko, Alxaafis Ibn Hajar wéral na ko ci Fathul Baari yi. Ay naam, moo tax gaa yi lañ ciy jéem du mën a antu. Asar bi asar wér la, xëy na bu wéree nag da leen dul arrange ñu bëri ci ñoom, moo tax. Naam, ndax asar bi aw lay wëree, aw lay la wëree ñeel ahli sunnati wal jamaa. Tey léegi wax ji ñu wax ci Amash, ñu ne Amash mudallis la, fii dafa an Abi Salih. Amash dafa nettali an Abi Salih, Abi Salih as-Samman. Te Amash loolu dëgg la, Amash mudallis la. Waaw, naam, boo doon ci borom yi taalif ci mudallisun yëpp dugal nañ ko ci biir. Al-Imam Suyuti ci asmaa mudallisin rotal na ci Amash, kadalika al-Hafiz Ibn Hajar ci tabaqaatul mudallisin rotal na ci Amash ak ñeneen ak ñeneen, al-Xatib al-Baghdadi ak ñeneen bu nettalee an. Waaye foofu du baax. Foofu li leen tontu mooy da ngeen a xamul ne Amash mudallis la de, bu an an naa dee su ko nangu lu may ay charte. Mooy an anaam bu nekk ci say xay ni, loolu moom an anaam googu noonu moom du lor, ndax Xaafis Ibn Hajar wax na ci annukat ala Ibn Salah wal Iraqi, leeral na ni an ana yi nga xam ne Amash def na ko ak ñu mel ne Amash def ko Sahih Bukhari, loolu tam nekk sa biir Sahih Bukhari, Muslim, loolu mu wér na. An ana Amash du ko lor, ndax dafa am ay yeneen i yoon yoo xam ne def atasbi samaa. Loolu benn charte la. Ñaareel bi, jëmmi Amash ci jëmmam dafa am ñett ñoo xam ne bu nettale ci ñoom, bu an ana dañ koy nangu, dee su ko jàppee tadlis, dañ koy nangu, bu an ana dañ koy nangu. Loolu xëy na ñu bëri ñoom xamuñ ko woon. Loolu kan moo ko wax? Al imaamu Zahabi moo ko wax. Zahabi rahmatullahi alayhi ci téere bi tudd Mizaanul I'tidaal fi naqdi rijal, boo ca demee ca volume 3 ci page 316 bi mu tarjuma al Amash, ni ma tarjuma di tolloog 3231 wala bokk 3230, bi muy tarjumal kii nga xam ne mooy Amash, daa wax ne Amash day qultu wa huwa yudallis. Lii Zahabi moo ko wax. Zahabi nee na: qultu wa huwa yudallis wa rubbama dallasa an daifin wala yadri bihi, fa mata qaala xaddathana fala kalam, wa mata qaala an tataraqa ilayhi lixtimaalu tadli illa fi shuyuxin akthara anhum. Zahabi nee na Amash day mudallis la, mën na tadlis an daif te du ko xam. Saa bu nee xaddathana wala saa bu nee xaddathana rek jëruñu ci wax, waaye saa bu nee an dañuy jàpp ne tadlis mën na caa bokk, ba mu des ñetti sëriñam si ak ñu mel ne ñoom. Kan ak kan? Muy Ibrahim ak Ibn Abi Wail ak Abi Salih Sammaan. Zahabi nee na ñett ñi Amash bu nettale ci ñoom, donte bi siixati an la nettale ci ñoom sax, Zahabi nee na fa inna riwayatahu an hada sinfi mahmulatun an al ittisal. Allahu akbar. Ñett ñi bu nettale ci ñoom, donte siixatu an la sax, Zahabi nee dañ koy yenn ci la daa jokk. Te ñett ñii kenn ñett ñii ko boo jëlee kii nga xam ne mooy Abi Salih Sammaan, Amash ci moom la nettalee ci riwaaya Maliku Daar. Kon loolu wax dëgg Yàlla, loolu moom du am laqatukaay. Kon loolu nañ ko xam. Amash mudallis la, waaye bu ana an Abi Salih Sammaan, Zahabi ne dañ koy jàppee loo xam ne mawsul, dañ koy nangu. Kenn dugg daa tadlis, déedéet, dañ koy nangu.
Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon foofu daanu na. Fan moo ci des? Ñu ne Abi Saalih Sammaan, Abi Saalih déggewul ci Maliku Daar, loolu it wérut. Buxaari weddi na ko, Ibn Xajar weddi na ko, Ibn Saadi weddi na ko, Ibn Asakir weddi na ko, Ibn Abi Xaytam weddi na ko. Kon fan moo ci des? Amatuñ fi ñu jàpp. Asar bi daa nekk asar bu wér, asar bi daa nekk asar boo xam ne daf wér sanadan, wér matnan. Wér na ni waa ji ñëw na ci xabru Yonent bi alayhi salaam ne ko waxal suñu borom azza wa jal, ñi ngi lay ñaan nga wax suñu borom azza wa jal mu naan wàcc taw bi. Yu asam dikk ko ci ay nelaw ba suñu borom defal leen tawfiq daal di wàcc. Kon loolu mooy liñ bëggoon a leeral. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.